Jëlal lii, jëlal beñe bi, ndékki li.
Réer na, ñëwal ci beñe gi, ñëwal, reviens.
Musuma réer, damay jéem a xool li may tontu amee rek. Alors si mbokki internet yi, ci ndékki li tey dañoo indi li nga xamante ne moom mooy beñe dugub. Comme ni ngeen ko gisee, mu ngi nii, beñe bi tubaar fakàll dafa croustillant. Donc voilà, avant loolu rek dañuy wax ci nga xamante ne mooy ferñeent yi nga xamante ne moo nekk ci dugub. Déjà am na li nga xamante ne moom mooy vitamine B, calcium ak fer bu baax a baax. Am na aussi li nga xamante ne moom mooy potassium. Donc damay faral di wax ne nañuy varier li nga xamante ne moom mooy ndékki li. Bu ñu dëkk tout le temps ci ay croissant wala ci ay ñamu salé yooyu noonu, des fois baax na ci consommation locale bi ñu jël ko di ko utiliser. Le matin mun nga ko defar et aussi c'est très facile à faire. Déjà li ciy nekk bëriwul, maanaam ferñeent éléments yi nga xamante ne moom moo ciy nekk jafewul pour nga am. Déjà dugub la, suukar ak voilà, loolu mun nga ko defaree. Ak gën na court. Donc gis nañ ne aussi instant bii nii nit yi ñu bëri daañu ko defee comme maam yi ñu ko daan defee bu njëkk ba. Bu njëkk ba c'était très naturel, amul dara luñ ciy boole. Mais léegi peut-être ak façon toggin bu bees bi, da ngay gis ñoo xamante ne dañ ciy def farine de blé, dañ ko ciy boole. Am na sax ñoo xamante ne dañ ciy boole waale nen. Donc pour may wax ne rek dëgg la, loolu baax na parce que au fur et à mesure ngay dem, yenn recettes yi da nga koy gis ak yooyu noonu, améliorer ko. Mais lépp loo xamante ne dafa naturel moom mooy li nga xamante ne moom Voilà, moom moo gën.
bu ñu yàq originalité bi rek.
En plus dugub dafa nekk loo xam ne dafa baax surtout ci xale yi parce que dina leen permettre ak seen croissance mu jàppale leen gën a dëgëral li nga xamante ne moom mooy seen ay yax déjà. Et aussi man damay jël exemple ci ñi nga xamante ne mooy sama mbokku séeréer yi, dugub bi macha Allah feeñ na ci ñoom ndax dalay may cawarte te aussi di nga nekk en bonne santé. Ñun dañuy faral di gis. Waaw, ak macha Allah, bu dee ci góor ki costaud, bu dee ci jigéen ki moom tubaar fakal da ngay daal di jongama rek ni man, ndax damay jël exemple ci sama bopp fay biram penda waaga loolu kese la. Donc mu ngi noonu. Donc boo gisee lii nii, dugub bii nii.
Maa ni ko beñe.
Beñe dugub
bu saf suukar ñaana moo ko moom.
Maa ko moom ngi nii. Voilà, mu ngi noonu.
Say beñe.
Et aussi samay beñe la waa.
Nee na ay beñe la.
Toujours ci tey dañoo spécialisé wu ci li nga xamante ne moom mooy beñe dugub bi, mais dugub bi bëri na lu mu mën a def fonde, caakiri bi ak li nga xamante ne moom mooy ruy pour xale yi. Et aussi baax na pour am na ñoo xamante ne dañ koy def à base de cake. Donc mais xam naa loolu dinañ ci ñëwaat gën leen a wan yenn recettes yi ak le matin lan ngeen mën a ndékkee balaa ngeen di dem bureau, ak aussi xale yi balaa ñoo dem jàngi ji ñu mun koo lekk comme ni ñu koy defee chaque jour ci plateau bi. Avant ñoo ñëw ci émission bi rek dañuy lekk ba suur. Surtout taamu nañ ci beñe bi nga xamante ne dafa croustillant. Bu ko defee bu ñu yéegee ci kaw plateau bi dañuy wax ngir andil leen li nga xamante ne moom moo leen di jëriñ. Donc Ahmed, lii laa leen andiloon ci rubrique bi. Et aussi may wax ñi nga xamante ne ñu ñuy seetaan ñu commentaire pour boo leen ci lundi bi lan ngeen bëgg ñu andil leen ko, comme ça ñu gën koo détaillé. Ak aussi bu nekkee xam ngeen yeneen ferñeent yoo xamante ne mu ngi ci li nga xamante ne moom mooy dugub, ngeen baaxee ñu ko. Bu ko defee dañuy ñëw ci plateau bi rek daal di koy partagé ak yéen.
Te bien naa beñe dugub bi même bu croustillant wala beñe dugub mën nga ko denc une semaine, nu muy gën a nooyee di gën a
Gën a nooy
Yàlla kese la waaye suukar lay.
Waaw, te ñun sax man gisoon naa benn mère boo xam ne da daan jaay beñe dugub suñu koñ, mais mère da ci daan def naan.
Dégg naa
Su ko defee da daan am goût bu neex bu extra sax boo xamante ne boo ko booleeg dugub bi leneen lay doon. Itam baax na.
C'est l'expérience qui parle. Bu mu kontaanee boo si boolee naan.
Waaw, ndax man damaa bëgg beñe.
Non, sama maam ji, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana, ndeysaan, maam Jilaan dafa mënoon beñe, wallaahi azim, moo doon jox beñe dugub yi ne da kaa def ba pare la ma si kayit, ndeysaan, wi si suukar.
Dëgg loolu.
Da koy téye di ngir ñote di jàngi, foo jaar da ngay tardé.
Moo tax ma ne le matin baax na ci trop ngeen jox ko xale yi ñuy dem jàngi.
Ayca, merci beaucoup. Dem leen ci commentaire yi, tous aux commentaires, ngeen commentaire li nga xamante ne nii moom mooy ndékki li wala ndékki menu bi ngeen bëgg ñu indil leen ko altine jàmm. Soxna Miana préparé leen ko, bu ñëwee wax leen ko. Beñe bi nga xam ne tos moo ko xàmp nag, moom ngeen di seen ci écran bi. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Bi ko Omzito joxee bool bi pour mu jàllale ko ci la ko xàmp. Maa ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax. Bëggoo ñu ko woon exposé nii daal.